Woon ci sénégalais yi dafa war a génn, dañ koy takkal, dañ kaa tuumaal et tout ça. Naam, tey la taxaw ñu libéré ko. Bi nga yëgee nouvelle boobu, noo ko jàngatee, Jimbori?
Non, bu ma yëgee nouvelle bi mooy, xam nga, kéntalaay li nga sonnee la Yàlla di dogalee quoi. Parce que du ci àtte li mu wax. Tantam moom moo sonn ci, moo sabablu woon pour Fallou Fall des ci kaso. Far Yàlla may ko li mu sabablu, wax dëgg Yàlla. Mais bi ab bi ni ànd ak Fallou sababloo pour Fallou génn, Yàlla tamit leeral lépp, Fallou génn. Kon man dama jàppoon ni Fallou Fall fee mu nekk, nit moo ko fa bàyyi woon. Léegi nag fu nit bàyyi nit, nit ni moom moo koy réglé. Te ay nit jóg nañ réglé ko. Fallou Fall jóge fa si jàmm ak salaam. Loolu laa gis nii quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Bett na la libération tayam, bett na la?
Non, déggoo ma ne la loolu bettu ma. Parce que xam nga tey viol, wax naa la fii ba sonn ne la médecin moo koy àtte ak dëkkandoo. Fu mu toll nii, bu ñu la jiiñoon dara, say dëkkandoo xam nañ yow la wala du yow. Ak médecin bi nga xam ne moo ko bind. Mais comme tante ji ñu mu ñëw noonu rek pour bëgg-bëggam.
Mooy ñu tëj Fallou.
Waaw, ci bëgg-bëggam. Sa bëgg-bëgg tamit il faut mu méngoo ak yoon. Loolu la quoi. Mu méngoo ak doxalin bi nga xam ni wax dëgg Yàlla moom lañ fi teg di ci tëj nit. Mais bu dee sa bëgg-bëgg méngoowul ak ni Yàlla bëggee, méngoowul ak ni yoon bëggee, defe naa ne da ngay bëgg bay bëgg a dee rek, mais sa bëgg du mas a am. Parce que boo yónnee Yàlla si sa noonu, da ngay yàkkamti, li nga bëgg du am.
Boo yónnee
Wax dëgg Yàlla, da ngay yàkkamti. Wax dëgg Yàlla. Yàkkamti nag mun ta weesu, xam nga, nga dem dugal ko foofu, tëj ko. Loolu moom gis naa ñoom ñu def ko. Wax dëgg Yàlla, waaw. Te xam nga maa ngi dégg nit yi naan Fallou Fall bu génnee kaso, nan la ko tantaam ak yaayam di xoole.
Di xoolee ak papaam.
Papaam, waaw.
Waaw, papaam mi ne woon jabaram moo ko gënal doomam.
Waaw, mais xam nga tey, Abdou Khoudia, ñooñu dama lay wax ne bu fekkante ne li ñu wax nekk na, application bi nga xam ne moo lay wan ni kii kat sama doom la, dama kaa def lu ñaaw, war naa rusa taxaw ci kanamam. Bu amoon ci ñoom, du ñu yóbbu Fallou prison quoi.
Kon kersa mënul am ci libération?
Non, kersa bu amoon, ñoom duñ ko yóbbu. Buñ génnaatee tamit, kon man bu ma doon wax, damay wax Fallou mu gën a daw, gën a moytu.
Ah bon?
Ah oui, parce que xam nga boo nee diw pexem lii pexem noonu la. Kon noonu moom jàppe ko bukki timis, soo ko dàqee tamit bu demee day dellu si waat. À tout moment. Ah, mën nga yow tey, man de bu doon man la, du ma wax ni dama leen di bàyyi de, mais dinaa ut fu leer sama diggante ak ñoom.
Maanaam ñàkk sécurité quoi ci boppam wala?
Non, wut fu leer mooy mu nekk mu am ku nekk seen diggante di leen gis. Wala mu dem nekk feneen tey ñëw di leen jokk rek. Sinon tey ma wax la benn affaire, xam nga Fallou ñun ñëpp xeexlee nañ ko. Suñu xëyoon keneen jiiñ ko lu mel nii, day dëggal waxi tàntaam.
Dëgg la.
Léegi nag ma ne nit ki lay wut, jéem-jéem jotu la. Est-ce que du seet fu ko gën a jege mu jaare fa?
Ba yàq la.
Ba yàqal la, waykat bi wax na ko. Léegi tey munuma ci yow dara, est-ce que munuma yabal keneen? Te bu doonee ñaar rek day bëgg a doon dëgg. Su doon maay moom, dama leen di sori, dootuma leen jege moom, wax dëgg Yàlla. Noonu laa koy defee. Waaw.
Réaction tantam ak papaam lan la war a ne?
Waa, réaction tantam ak papaam kay, benn réaction lañ am ci moom, wax naa la ko, mooy tey ki jël sa doom bi nga xam ni yaa ko jur, nga dem yóbbu ko ñu tëjal la ko 5 at ak 5 weer yu teg. Deful benn effet ci yow. Wax dëgg Yàlla, kooku amoo benn réaction booy am ci moom lu dul soo sañoon ñu denc ko ci kaso. Loolu rek nga am. Amoo leneen a parce que xam nga tey nit bu defagul xamoo yéeneem quoi, mais bu xasee def rek yéeneem mat na. Mooy Fallou mii mu dugg ci kaso toog fa. Loolu mooy seen yéene ñoom ñaar. Mais njugub ba mu juutoo ni day day Yàlla dafa day boppam quoi. Vraiment yéene néeg la borom a ci fanaan. Mais nag bu ñu lay raxasal sa kanam, kii Abdou Khoudia, bu ñu lay raxasal sa kanam, bu ñu lay raxasal sa ginnaaw, di ko raxas.
Defe naa raxas sa kanam war na laa yomb daal. Waxal te nit loo bon bon war a gën sa ñàkk quoi.
Dëgg la.
C'est-à-dire Fallou mooy armé waat nekk ci beneen méthode bu bokkul ak bi mu nekkoon.
Tey loo ko doon digal, loolu nga xëy digal.
Waaw, parce que xam nga nit yi tamit comme ñëpp dañoo génn xeexle la. Na nga fexe ba yow tegu ci yoon wu ko jar. Parce que tey li taxal tànta ji taxalaat na Fallou, donte setal nañ ko. Parce que faux pas boo def tey mun nga taxaat. Parce que tey ñun ñi ñëpp moom lañ faral, mais am na ñu nekk ci dëkk bi te faraluñ ko. Mais man yooyu yëpp jaaxaluma.
Lan moo la Mooy?
Li ma jaaxal mooy naka la nit di amee doomam yóbbu ko tëj ko.
Tëjlu ko, waaw.
Ba tuumaal ko dem tëj ko, loolu moom jaaxal na ma.
Rawatina ci rakkam bu jigéen.
Waaw, jaaxal na ma quoi.
Day
Non, balaa ñuy dem ci raq bu jigéen bi sax, ma ni naka la nit di amee doomam ba pare dem tuumaal ko ba pare? Ñaari affaire daf ci am.
Mooy?
Nan la nit di amee doom ba pare di ko tuumaal? Xam nga loolu bu xel
Nangu ko.
Ah, xel mu normal nangu ko. Léegi bu ñu jëlee foofu, nan la nit di amee doom ba pare dem tëjlu ko? Du noonu? Ba pare nan la nit di amee doomam ba pare am doom baayam muy rakkam bu jigéen, moom tamit muy magam bu góor, nga dugal nooneel seen diggante, mu leer la loolu fu mu dugg. Xam nga bu ëllëgee ànd du fa am. Nga di ko def ba pare toog di xool nit ñi, ba pare nangu caa ñàkk xaalis mooy jël ku la ko defal.
Am nañ courage de moom.
Du dëgg? Wax dëgg Yàlla, loolu moom jaaxal na ma seen mbir. Waaw, parce que booy seet kër googu tey, relation mbokk bi fa waroon am ak doom entre doom baay bi fa waroon am ak yenn ci dëkkandoo yi ci lu baax ni ñuy xoolee kër gi bokkatul quoi.
Dootu fa am.
Mën na yàq lu bari. Waaw, parce que tey koñ bi yëpp bu ñu bu leen bu ñu jàppale see Fallou Fall, léegi tante ji day xat, papa ji day xat. Waaw, léegi ñoom ñu ngi dund dund bu xat ak waa koñ bi. À tout moment yow mun nga def nit dara, kooku mere la, sippi la mer mi. Xam nga loolu moom mi ngi fa. Loolu mooy wax bi.
D'accord, bi loolu amee, biñ nee libéré nañ ko. Donc ñenn ci bari nee nañ tantaam dañ ko war a convoquer parce que dafa tuumaal nit ñu tëj ko 5 at. Kon du yoon moom it ñu koy seetaan. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waa, xam nga tey yoon. Biñ ko joxee ne mooy yoon. Moom la ñuy jox mu yeggale li ci des, mais pas nit ñi tamit.
Waaw, vraiment.
Bëgg fee àtte tantaam, bëgg koo tëj. Ya moom daal yoon def na liggéeyam. Yoon la ñuy bàyyee moom yoon mu def liggéeyam quoi, mais pas ñu jël tante ji dem tëj. Mais lu ñu xamoon daal mooy képp ku mës a tuumaal nit te du dëgg. Bu dee dem nañ ba loolu leer nañ ni du dëgg, yow da ngaa war a dem fi mu nekkoon nga tëdd fa. Loolu laa gisoon.
Parce que léegi ñiy jiiñ viol ñu leen tëj ci at yoo xamante ne nii amaana du dëgg tamit, dañ ko dafa war a arrêté.
Waaw, mais xam nga tey Sénégal moom koo fi wax de affaire taat la lay jiiñ quoi. Pour yàq la.
Vraiment.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, ci lu xam ni ci àdduna la bokk. Bu ñu demee ba xamuñu nuñ ko war a jëfandikoo, ba kenn ku si nekk da ci utal moroomam ayib, kon dese nañoo xam teraanga bi ñu Yàlla defal daal. Wax dëgg Yàlla, waaw. Parce que góor teraanga la ci jigéen, jigéen tamit teraanga la ci góor. Mais bu ñu demee ba xamuñu teraanga boobu, ba kenn ku si nekk lii teraanga jëm si sa moroom, yow da nga koy def pour yàq ko sa moroom. Kon ñun xamuñu teraanga yi nga xam ni Yàlla defal nañu ko. Loolu laa lay wax.
D'accord.
Waaw.
D'accord Djibory, loolu am na solo bu baax. Dañuy jàll rek ci Aziz Dabala.